Waaw, quelle classe! Waa fii moom rafet na di. Lii nag la ñuy wax paradis sur terre. Dëgg-dëgg xaw ma woon ni lu mel nii am na fii. Vraiment du nouveau à Dakar. Dal leen ak jàmm ci Basit Imo. Yéen sama mbokki tukkikat yi, yéen sama mbokki immigré yi, moo xam nga bàyyeekoo biti réew bëgg foo passer sa séjour à Dakar, yéen ñi bëgg passer seen temps pour vider vos esprits, yéen ñi nga xamante ne vous êtes tout le temps en activité, yéen ñi di yittewoo fu ngeen noppaloo, yéen ñi bëgg a fêter seeni anniversaire ak ñi am programme séminaire, dal leen ak jàmm ci résidence Basit Imo. Da ngeen bëgg fu chic fu ngeen passé seen temps, jaratul dem ba Saly ni nga Paru wala Lac Rose. Xoolal sunu suite yi nu mu rafetee, des appartements meublés, ay studio, ay mini studio, ay chambre simple très bien meublées et bien climatisées. Chambre yi am salle de bain ak cuisine incorporée. Basit Imo, xoolal sunu studio yi, am na chambre, salle de bain, am na itam salon pour passer seen temps. Xoolal sunu suite mini studio yi, mu di résidence meublée bu discret, am sutura lool, équipe bu dynamique te professionnel, ba noppi dañu lay defal accueil bu chaleureux. Basit Imo mën nañu jël ay permanent, dañuy jël ku bëgg passer ay séjour am, mën nañu jël ku fa bëgg def 24 heures, waaye itam mën nañu jël ku fa bëgg def 3 heures de temps, voire même une heure. Maa la ko wax, résidence bi dañu ko defar pour kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Fexe ba li ngeen di yittewoo du ngeen ko dem wuti feneen, ndax am nañu ko fii ci Basit Imo. Kay ma wax la, boo fa bëggee dem nooy def, adresse baa ngi fii ci cité Soprim, ca boori croisement 22 bu Parcelles Assainies. Bu loolu doyul, mën ngeen a jokkoo ak sunu ay agent ci 77 698 95 95 ou appeler le 77 808 20 81. Bienvenue à Dakar, résidence Basit Imo, fii la dëkk neexee.
Li mooy baptême du siècle, yow li mooy baptême du siècle. Alaaji am doom ak ñeeme tuddee ko ngoone. Li mooy baptême du siècle, yow li mooy baptême du siècle. Mag ak ndaw, géwal geen, ñëpp bëgg ci dem. Ali bëgg dem, Samba bëgg dem, Modou bëgg dem, Coono tamit bëgg dem, Mor bëgg dem, Ajara bëgg dem, Boy Teg Temps bëgg dem, Mercedes bëgg dem, yeah.
Gënte bu ñëwagul gën a siiw, Alaaji la ñëpp di biiw, ndax nee nañ mooy xew, ku mu yóbbuwul doo dem kaaw.
Ku ne di wane sa talent ndax bëgg a dem France. Aline Mor ak Samba, Mercedes ak Modou.
Bàyyil tontonte yi ci koñ bii ak di leen toppatoo, di leen faale. Bu leen toppatoo, ñoom teguñu la woon bët, ñu bàyyi la ba ma teg bët, xam ne fi mu toll nii maa fii lal samay faar di fi juug samay yax, dégg nga maam, ñu bëgg la di la ruube ak di la sonal, baleen foofu.
Gis nga tàndarma, man dama waxul sax loolu.
Waaw.
Xam nga kenn du ne kenn du gis pee bi naan deux pee raw.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Yow ku la am lan la doyee keneen?
Moo ma jaaxal.
Tàndarma ma defaral la nga lekk. Tàndarma, lu def nii?
Bu ma laal fii waaye fii côté yi.
Tàndarma, looy daw?
Déedéet, toogal de, toogal, toogal, toogal fee, toogal fee, toogal fee, toogal fee.
Yow tàndarma, man li ma naan ci yow bu ñu demee toogal fee may dawee nii, kon nan laa koy defee?
Bàyyi noonu rek, bàyyi noonu ba mariage, bàyyi ba mariage.
Mariage la?
Dañuy tere yooyu, dañuy tere yooyu, yooyu dañu koy tere.
Waaye yow.
Toogal, toogal, bàyyi li ngay def. Xam nga lu ma la bëgg, lii yëpp waxoon nga ma ko.
Tàndarma.
Lii yëpp waxoon nga ma ko, waxoon nga ma ne boo ma la nobee nga sonal ma, sonal nga ma, lëjal nga ma, lekk tuma, naanu tuma, nit waxatul ma dégg, nit defatul ma exécuté. Yow nobu mbonaat laa la nob, mbëggeelu mbonaat. Xam nga mbonaat du nàmpal doomam, da koy xool, ñu xoolante rek mu suur.
Mais tàndarma, dama commencé gul ci yow.
Commencé goo.
Nan laay man commencé gu ma ci yow Parce que man sa yii nii dafa am lu Tàndarma, xaaral, dafa am lu ma déranger.
nag damaa bëgg. Bàyyi li ngay Bàyyi loolu.
Tàndarma, xaaral.
Bàyyi loolu rek, dafa nag daa am lu ma la bëgg a wax.
Dama bëgg a pédicure sa kanam bi de.
Pédicure mooy lan?
Sa kanam bi laa bëgg a defar.
Ah, man sama kanam kenn du ko laal, sama kanam kenn du ko defar.
Non, sa loxo yi nii dama il faut ma defar ko.
Sama loxo yi lu ci neex?
Non, dama la bëgg a defal pédicure. Defal la manucure, comprendre nga, defal la soin de visage. Tàndarma.
Waaw.
Xam nga la laa bëggoon dans tout ça?
Déet, xaw ma ko, waxal rek ma def.
Xam nga dama commencé teg samay plan pour bu ñu demee fële.
Plan, plan.
Waaw, samay plan laa.
Waaw, dandul ma nee ma dandul, dandul, dandul nee.
Lan nga may
Dandul nee tuuti, dama lay wax.
Waa xanaa kii moom génnatuñu, lii lan la?
Waaw, plan, waaw.
Dama commencé teg samay plan.
Waaw.
Fi nekk nii commencé naa préparer samay accessoires. Ah, dama am sama benn xarit bu nekk Paris.
Waaw.
Woo naa ko déjà.
France, France.
France, waaw.
Waaw.
Woo naa ko. Mi ngi may commencé expliquer foofu ay détails, ay manotte yoo xam dama laa bëgg a manote.
Lu ma def ba nga may mën a teg ma xawla wala xawati illaa billah.
Nariiro bouton nariiro keroog ba gaaya lange sa baaya man njentel France li lanoo waaj sa baaya ma njentel France li lanoo waaj sa baaya ma bouton keroog ba gaaya lange sa baaya ma. Ay waay ma ñàkk ba ndey ay njentel France li du yumba de ndax waaj gi nu kaa waaj te fi mu toll nii nag bëggoon na ma sax ma am lu nu lanu waxtaan tuuti man ak aw ndax fan yii nag war na noo jékki jinne laaxatu jaar si àll bii ma aw rek ñu répété nuy répété yeen ndaw jencak ba nu demee France jinne fa xam ne dara nooy ndax tàllaar wii Baye Mbaye fii li mu fee répété dara baaxu si la nganda ngandalu ne inda ko jox fii mu la diriger ay répétition nanu dem àll ba nag wiit comme naanu daan def Bargny ba nu demee France jinne fa nooy.
Nga takk ma.
Wut ay cravache ti lu ko dóor.
Karawaasi lan? Foo ma koy dóor?
Moo dóor bi du saf, dama la koy caw rek naan la ko nii di la ko sànni.
Man nag booba gone laa la ñu laay la yow nooy tiimee xotti mag di ci caw. Ah, wax naa dëgg nag, jarta ree.
Ay
Jarta ree, jarta ree.
Ay.
Ah, caw.
Ay.
Waaye yow yooyu daa bokk seeni mbir.
Waaye yow
Magum jëmm ne dàpp ngeen koy ñuus.
Laa ilaha illallah, yow daal tàndarma, yow foo nekkoon? Ah, yow ban monde nga jóge?
Monote nii di ñuus mag mi mu Tëdd.
Waaw. Mënate la di la dóor di la caw naan la nii caw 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 caw. Waaw, ki dama ko coxataan. Yow lii lan la yow?
Defal sa xool, bàyyi ma. Waaye nuus maa bàyyi waay.
Yow tàndarma.
Waaye yow yëfu caga yooyu noo ko mënee?
Yow dama
Jàpp magum jëmm takk ko.
Waaw, tàndarma doon sa caga aay na ci man.
Waaye yow loolu baaxul de, loolu lislaam da koy tere de.
Lu ci ne?
Magum jëmm nga jàpp ko mënate ko di ko caw.
Boole ko damay takk say bët doo gis.
Laa ilaha illallah.
France gi de lanoo waaj sa baayama Alaaji ñaan borom France sa baayama nariiro nariiro keroog ba gaaya lange sa baaya. Bouton aw lan la la maa waxee udima xeelu nii rek mel ni kama faalew la xew. Waaw, doo waa man.
Benn affaire laa lay xamal.
Waaw, mu la lan?
Yow boo ñëwee ci kër gi, ginnaaw Yàlla yonent bi man maa tax.
Waaw.
Nga ne ci kër gi di ko ruube, di def lu la neex, lu ne nga def ko n'importe quoi. Waxatuma nag ngay génn ak ay tàkko di fecc ak moom bay lëngante ak moom, nga foog ne loolu lépp yëguma ko, gisuma ko. Foo teg loolu? Waxatuma ngay joteeg Baye Mbaye te xamoo tàkko moom mooy magu borom kër gi sax, xam nga loolu.
Waaw, waxal rek, aw la maa déglu.
Tàkko mooy magu borom kër gi, ngay génn ak moom di xuloog ay Baye Mbaye, loolu foo ko teg?
Gis naa nag aw bouton ndax mel ni ndax ma fàtte xam na ma ne ama andi si kër gi. Est-ce que angee digg ba baax? Mais xam naa ne man kenn du ma yeb te kenn du ma fonto. La ma waay jaay dama see dem ba ji tak. Baye Mbaye moo la kan? Man dama faale Baye Mbaye. Baneen bi moo la bëgguma ko, nabuma ko. Moom moo ma fekk fële ma toog si taatu garab gi, mu fekkal ma fa doxaan ma, wax ma li nekk si moom. Man it ma acceptel ko si ma intérêt. Xanaa bëggulaa ma dem France. Keroog baa nu ñëwee fecca ba kottante ba xol yi gisee visa bi kan moo ko jël? Du si ab loxaam la ma ko teg. Voilà, léegi nag intérêt googu moo taxoon ma acceptel ko.
Ah, man dëkk ba ma jóge, boo dee nekk ak sa soxna sax da ngay ni taalub sondeel def ko ci sutura, du ngeen simmiku ba ni dungu.
Taal la.
Sondeel nga koy xaw a gis nii te du ngeen summiku ba ni dungu. Ni ko lislaam waxee lañu koy defee, dañ koy sim ba ci wetu óom yi rek suturaal suñu bopp.
Ah, man bugguma lool de, man bugguma lool.
Ah, yéen noonu ngeen koy defee, noonu duñ ko defee noonu de.
Non, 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 non.
Ñun suñu diina mayuñu ko. Waaye yow boo cawee mag ma moom mu ni paraj ci sa kaw nag.
Tàndarma man loolu Waaw, bu dee pare.
Duul ay tànkam. Ah, dama lay wax de, mën ngaa caw mag mu duuli tànkam de, xaw doo xam foo koy raxas.
Waa léegi baal bañ yegg ci, parce que yow xam naa li ma lay wax nii mënuma la ko wax ba nga comprendre.
Ay waa kaw lañu, dañuy wax liñ xalaat rek.
Waa léegi yow. Yow kii bi man yaa ngi bàyyi xel que man avion bi ma bëgg a dugal, man dugguma ay kii, man première classe laay dugg. Waaw, avion nu mu mel sa àjjana?
Première classe Avion nag ku la ci wax ku dul man perte nga.
Nu mel?
Waaw.
Boo ci duggee noonu muy naaw noonu après doo sonn.
Avion fi ci dàq mooy ca gannaaw, ca cat la ca geen ga ne moo ci dàq. Foofu noobalee fa la ñuy toog, ndax avion day naaw ba ci yàgg di def nii di baaja boppam naa nii. Foofu tudd njalwaan nga njo joowaan nga joowaan.
Ginnaaw nag ba bëggulaa mën a moom nu siixa dara, man dina ma ko bàyyi. Baa ma gisatee ma àndax moom wala ma siixa moom dara, nee ma kuujuur bi, neel ma kuujuur bi.
Dëgg la, loolu mooy dëgg sax, loolu mooy dëgg parce que tax waru sekk ak moom dara.
Bàyyi na ma. Bàyyi na ma.
Dara waru ko sekk ak moom.
Siixatuma moom dara, bàyyi na ma Wante nag ma diggante ak Baye Mbaye, notre si rek u bàyyi ma ak moom, dina ma ko faj, dina ma ko def ak nit, ndax dala dof doflu la jaay rab la def la ka nii man ak moom fii du yumba.
Non, taxawal.
Taxawal si la.
Kër gi jàmm rek moo fi ne, parce que kii di ñaan man la teg may gàddu kóoru borom kër gi, kon kër gi nag jàmm rek laa fi bëgg.
Aw daal bàyyil ma Baye Mbaye te aw dax ma ne am na laa desee seetlu si ñaan.
Waaw.
Ñaan ni mu maa xoole si kër gi. Man xam na ma ne que ma bëgg la.
Waaw.
Ndax roxo ya ni mu ma bëggee, man xam na ma ne noogu la ma ñaan bëggee, te surprise nag mën naa am France. Ma ñàkk man day billahi surprise mën na faa am. Gis naa ñaan mën naa dugg si biir ba jinne fekk imam bi fii mu toog dëy ka kàddu ga jib sa kaw ña ne kànnaar sekk tuddee nay ko doom ji man mii. Naa kon dey xam naa kon dey ba boobaa de kenn du wax ne Baye Mbaye ngee pare jóge voyage la ñëw, xam naa day naan koor bi léegi mu ñëw, ndax xam naa fa laa gaañ.
Baye Mbaye.
Waaw.
Loolu bu mu jub kaw mukk.
Bu ne
parce que doom ji jigéen la.
Doom jan moo la ko jigéen.
Ñiy toog ci kanam ñoom ñooy kii.
Ah, mooy géttu bëy.
Waaw, géttu bëy. Falaa Fala laa lay yóbbu, ñu lay servir nga naan pomme muy ñëw.
Géttu bëy. Ay waay.
Orange muy ñëw.
Ay waay.
Banana yëpp di ñëw.
Ay waay.
Waaw.
Ay tàndarma yow mi man yéex naa laa xam de.
Waaw, boo demee ba sonn, gannaaw nga tiim benn dëkk sonn nga, avion bi sonal na la, ngeen ne may ma ma noppaliku yéegaat. Sa passeport bi anamu?
Waa kay, sama passeport c'est déjà calé.
Waaw, jox ma sa passeport.
Léegi ah. Sa kii bi, sa jarbaat bi présenté ma ko, mooy kii borom ngénte li. Passeport baa ngi nii.
Kooku mënoo koo gisee noonu.
Lu tax?
Mënoo koo gisee noonu.
Waa tàndarma du ma ko xam.
Di nga ko xam mais du léegi di ngeen daje ngénte la.
Du ñu xamante fii bala ñoo.
Déedéet, du ngeen daje fii, parce que man li ma bëgg mooy yow balaa kenn di dem yow nga jiitu ji. Yow demal France, wax nga ma ne am nga fa xarit, nga dem toog sa kër xarit bi xaar ma, loolu laa bëgg. Waaw, xaw ma ku dul dem moom borom ngénte li sax bu moytuwul moom yaa koy, yow yaay dem, moom du dem.
Ma maa koy njëkk a dem.
Yow yaay njëkk a dem ñëpp, maa yor liste bi di.
Ay yow àddina bi fan laa jëm ak moom.
Waaw, bàyyi ma ma dem rek, bàyyi ma ma dem.
Foo jëm?
Ah, damay dem toppatoo ci
Doo ma may fecc boobu ñuy defee nii nii. Xam nga fecc bi may wax.
La hawla wala hawla.
Xam nga bi may
fecc mi ko koy fecc.
Moo fecc bi nga xam ne mi ngi toj réew mi, Sidi Diop mooy xale boobu sant Diop.
Waaw.
Waay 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 tànd ma jóg.
Ah, mooy booy boobu nu doon wax ni da koo feccoon takk bin bin ba.
Waa.
Takkul woon ay bin bin de.
Du bin bin, ceinture la rek.
Waaw, ceinture boobu moo meloon noonu.
Ceinture baa rafet rek.
Waaw, booy boobu xam naa ko.
Mi ngi waaw, aca jógal may ma boobu.
Booy boobu xam naa ko, te waa woon la dëkk, xaw ma xaw naa ko. Waaye man nag xam nga booy yi pecc mi ñu jël léegi ci miim réew, man xaw ma ko. Man góor daal dama caa xam nga ëñu la gis da la gis da la gis da da suuf si yëg ne yaa ngi dem bu may pecc mu lax mu ñaf.
Ku tàndarma yow tàndarma ko yow ndekki nii nga mënee. Waaw, doo xaar ma biis la nga soog a dem. Tàndarma. Si man mi ma am problème. Yow daal dof dof loolu rek ba dugal ma France.
Li mooy baptême du siècle, yow li mooy baptême du siècle. Alaaji am doom ak ñeme tuddee ko ngoone. Li mooy baptême du siècle, yow li mooy baptême du siècle. Mag ak ndaw géwal geen ñëpp bëgg ci dee. Ali bëgg dem, Samba bëgg dem,